Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun ala man ittabaxa rasul wa amana billahi wa bil yawmil axir wa man ittasafa bi sifaatihi min attaabiin ila yawmi diin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di rafetlu ndaje mi ak li waral ndaje mi. Waaye nag jiital ci nuyoo bi ak ñaan yi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan sunu borom dolli ko fee bàyyi ba li mu yéene ci yoonu maamam bi mu def ci lu kawe njortam. Waaye di ko ñaanal tamit sëñ Amdi Modou Mbenda, xalifa maam Cheikh Ibra, di ñaan moom it sunu borom dolli ko fee bàyyi ba li mu yéene ci yoonu Cheikh Ibra mu def ci lu kawe njortam. Di am mbégte bu baax ci wuy si gi ñu wuy si ci li sëriñ Mountakha woote, muy delloo njukkal Cheikh Ibra. Loolu nag ñu baax ñëpp la war, ñu baax ñëpp war nañoo delloo njukkal Cheikh Ibra. Waaye nag jaare ko ci lu am solo, muy baatub laa ilaha illallah. Te baatub laa ilaha illallah, xeet wu ne am na lu ñu leen di xàmmee. Ñii mën nañ leen a xàmmee ci ak col, ñii ñu xàmmee leen ci leneen. Waaye li ñu xàmmee kër Cheikh Ibra nag mooy baatub laa ilaha illallah. Xam ne foo ko tuddee xelu fu waay nekk di sénégalais, sa xel dañ ci Cheikh Ibra. Loolu nag mandarga mënu ko gën a rafet. Te soo gisee Baay Faal yi fuñ toll, seeni ngëm di bees waxtu wu ne, te du màggat mukk. Dafa am hadis boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko waxoon ci saxaaba yi, ndax dafa jekkoon jekk toog ñoom ba yàgg muy leen: "Jaddidu imaanakum", yeesal leen seen ngëm. Ñoom saxaaba yi daal di wax ni: "Yaa rasulallah, kayfa nu jaddidu imaanana, naka la ñuy yeesale sunu ngëm?" Mu ni leen: "Akthiru min xawli laa ilaha illallah", di leen baril di tudd laa ilaha illallah. Te bi Sëriñ Tuubaa di jël engagement yi boppam, di wax ni moo gën a màgg ci lu am murid du def, booba yoonu murid taxawagul. Ndax bi muy bind Masaalikul Jinaan, booba Maamoor Anta Sali mi ngi fi, ba jàngal na ko lenn ci ay doomam. Te Maamoor nekk na fi ba jóge fi ba dund, ba Sëriñ Tuubaa dund at ak genn wàll, yor daara ja, yoonu murid doog a taxaw. Kon bi sëñ bi naan: "Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaanal muridu yukthiru", tudd Yàlla moo gën a màgg ci lu am murid du def. Booba nag daa mel ni ba mu koy wax xamoon na ne bis bi dana am, ndax dani: "Xad xultu zalika bila israari wala ubali bi tawi inkaari." Lii wax naa ko ci loo xam ne béralu ma ko, yëluwuma ko, ca kaw laa ko wax. Te yow may wedd nag, di ma laaj ne ma li nga wax foo ko teg, c'est bon nga xam ni ragaluma ko ma weddi. Ndax wa kullu man sa'alani fali jawaab xabla wala jawaab lahu kitaab. Ku ma laaj ne ma lu tax li ngay wax foo ko teg, man la jàngal la njëkk wala jawaab lahu kitaab. Te loolu mooy wala zikrullahi akbar wala ya'lamu ma tasna'un. Kon loolu moom lu leer naññi la. Tudd baat bii nag nga xam ne mooy laa ilaha illallah, nee na wa annahu bidayatul wilaya. Wilaya goo gis lu màgg màgg màgg, xamal ne ab tàmbalikaayam mooy laa ilaha illallah. Bañ ko tudd it mooy nihayatul xawaaya. Mbewto goo gis waaye def ko, wala askan woo gis ñu bew, mbewte ga rëyut ba àgg ci bañ a tudd laa ilaha illallah moo tax loolu am. Kon loolu nag na ko lu mat a xam la. Baatub laa ilaha illallah nag jëmmal ko ak kennal màggu sunu borom gi, loolu moo taxoon a jóg Cheikh Ibra, moo ko taxoon a bàyyi ay bokkam. Ndax ca biir waay ba sëñ mi ngi naan: fa man yurid kasfal lasi tadammana yu taliqit dunya talaaxan bayina. Képp koo xam ni da ngaa bëgg ñu wuñu la mbootum laa ilaha illallah nag, da ngay fase àddina, bàyyi say mbokk, bàyyi sa bopp, dem féete ak Yàlla. Dem xool sëriñ boo xam ni bil musaafaha da nga jàkkaarloo ak moom, def ni Cheikh Ibra Fall defoon, mooy bàyyi say mbokk ñëw ni lam inni lam yuxrij nii min bayti ilaa talabu cheikhin muwasil. Dara taxuma bàyyi sama kër lu may seet kilifa gu ma àggale ci Yàlla. Kon xam na ni Yàlla mu ne su jot a ñàkk àgg. Mu taxoon nag Cheikh Ibra ñëw bëgg kumpaam dañ ci loolu, ndax nit ñi kat ñu ci bari ci kumpa la ñuy dund ba tey jii. Waaye kumpa nag dañ sa diggante ak sa borom, xam ne sunu borom bind na ay malaayka, bind na ay jinne, am na loolu dafa bind na àjjana, bind sawara. Loolu nag képp koo xam ni fase nga àdduna bëgg sa bët tege ca loola, Cheikh Ibra moom wane neen loolu mën naa nekk, ndax ci loolu la nekkoon, yar ci ña nga xam ne ñoom ñoo ko toppoon. Loolu kon ba léegi nii lu mën a nekk la. Ma bëgg nag ci réew mi am na ñoo xam ne ñii ay ustaas lañ di jàngale, ñii ay imaam lañ. Lépp loo xam ne xew na ci biir semaine bi, suñu taxawee def xutba dana taxaw def ci jàngat. Kon jàpp naa ne 24 heures bii nga xam ne ci lañu tudd, ci la Sëñ Muntaxa woote ngir ñu wax laa ilaaha illallah, di ko tudd Yàlla, loolu mos am ci àddina. Kon jàpp naa ne képp kuy wër actualité, actualité moom mi ngi nii. Loolu ñi nga xam ne lépp lu xew ci semaine bi danañ ci waxtaan, loolu ñu ngi leen ci xaar ba xam ñoom nu ñu def ak 24 heures bii, ndax lii ba àddina sosoo ba tey mosu am te dootu am, ndax ku mel ne Cheikh Fall mënatu am, ku mel ne Sëriñ Tuubaa waxi noppi. Kon li sëñ bi li ma waxoon ni tayam ju ne day gàcceel démbam, kon bis bi ci loolu la bokk. Waaye ñi nga xam daal ay waxkat lañ dëkk ci réew mii di jàngalekat, di ay ustaas wala ñu ay imaam, lu xew ñu taxaw wax ca, ñu ngi leen diglu ci 24 heures bi ba xam ñoom nuñ ko jàngate ñoom. Kon dañuy gàttal kàddu yi rek, sëñ Aliou Badara doon barkeel lool rek, di sant tey gërëm, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom doolu ko fee bàyyi, ndax lii moom wërsëgu ko Yàlla wërsëgale la, ndax delloo njukkal Cheikh Ibra nag loolu ñëpp la war, ñëpp la war. Sëñ bi woote woon ni nañ wax leneen lu bokkut ak lii, nii lañ koy defee. Waaw, ndax bëgg gi Cheikh Ibra Fall bëgg ak waa këram du bëgg goo xam ne bëggum dof la, bëgg gu ànd ak ku xam la, ndax bëgg moom su àndee ak xam rek soo jëfee daal di am. Waaw, bul gis nag mukk weñ wu dee cim soow ba nga jàpp ne leen ko rey ak bëgg ma ko rey, waaye daa xamut. Kon bëgg su àndee ko xam borom su wutee rek dana am. Jërëjëf.